Aussi def benn photo naam di wane que ni mi ngi Suisse, te waxoon nga ni sax du ñàkk tuuti bëgg na wax, mais amul fu mu mun a jaar ba génn wax. Ba tey saa yu Sonko waxee moom mu génn aussi, noo ko jàngatee, Ngoné?
Waaw, boo gisee loolu, Abdou Khoudia, aji li ñuy wax ci saa su nekk, ñoom du ñu génn. Ñoom ñëpp nag, opposition bi, ñoom ñëpp a yem. Amuñu li nga xam ne mooy argument.
Amuñu argument.
Déedéet.
Opposition yi
ñoom toujours ñu toog def déclaration boo xam ne dañ koy def ci seen yëfi bopp. Excuse de, dama xaw a ñàkk, xam nga man moom. Bagage yi bëri, bu la jinnee wëree da ngay tàng jër.
Kili baa ngi sedd guy, mais Waaw.
baa ngi sedd guy, mais man damay ñàkk. C'est normal.
D'accord.
Waaw. Waaw, loolu la. Xam nga tey jii ñoom opposition boo xam ne amuñu argument. Parce que lan mooy seen problème? Du mës a toog tey ñu def benn réunion wala ñu génn rek, Abdou Khoudia, waxtaanal seen bopp. Dégg nga, ñu génn waxtaan wala wax ne dañoo am seen benn problème boo xam ne dañ koy wax toujours seen sortie. Sortie Bassirou Diomaye président lay doon. Ñu génn def sortie. Sortie Ousmane Sonko, ñu génn def sortie. Adji Sarr mu génn def sortie pour wane ne elle est bien te elle n'est pas bien. Parce que li mu def ci réew mi la. Ma wax la ko, gis naa sax ku fi wax naan seen kii yu am jasneer. Man su ma man opposant lan laa ci xam. Da ngay bàyyi ba nit ki def. Waa jamono ji tollaguñ ci jamonoy opposé. Waaw, opposant yii di jël di wax, tollaguñ ci jamonoy opposé. Man ba pare ma daal di ñëw ci Adji Sarr. Adji Sarr mi nga xam ne.
Image am bi génn tamit.
Waaw.
Moom di wane que ni mi ngi ci jàmm, mi ngi Suisse et tout ça.
Waaw, mi ngi ci jàmm. Adji Sarr boo ko xooloon mu toll ne building Major, jékki-jékki toll ne cuuju Fuuta. Nga ne Adji mi ngi ci jàmm. Aji nekkul ci jàmm te bonoorul. Barke Seydina Mouhamed. Nay gis bu ñu waxee ci ma xam nga naa la ko la fois passée, nee naa la man heure bu ma génnee sax maa la ko wax, Aji def sortie pour wane na dafa nekk bien, dafa bien. Mais Adji Sarr ak képp ku bokkoon ci complot bi, barke Seydina Mouhamed laa la waat, gisuma lu tax luy tere duñ leen rapatrier indi leen Sénégal.
Photo baa ngi ne, gis nga.
Waaw, gis nga. Adji Sarr laa la wax ak ñi bokk ci ñoom, gisuma lan moo leen tere rapatrier leen ñu indi leen Sénégal, parce que dafa am loo xam ne lu ñu def ci réew mi la. Adji Sarr kenn du ko baal ba ici repose, maa la ko wax. Xale bi dëkk Mère Sara, gisuma lu tax ñu baal ko ci réew mi.
Aji mooy
ci defam ak jëfam yoo xam ne moom la jël def ko ci réew mi. Révélation laa lay wax, nee naa la aji dina wax. Journaliste génnoon na fi wax ne tantam nee na dina génn wax. Parce que complot bii, xale bi li muy dund lii mënta continuer. Xam nga boo xoolee kilifa gi da yàgg na ko wax. Nee na carrément xale bi da ngay xam ne du moom, dañ ko déguisé, am na loo xam ne lu nekk ci ginnaawam lu koy wax loo. Te li koy wax loo ñëpp xam na ko. Aji waxoon na fi bi ñu taxee tribunal, waxoon na fi ne dafa ëmb bu muy def conférence de problème.
Ba tey gisuñu ci dara.
Waaw, ba tey gisuñu doom. Ana doom ya? Xanaa xale yi ci juddoon, tubaarkàlla macha Allah, am nañ baccalauréat. Mu dellusiwaat, Abdou Khoudia daal di waxaat beneen wax. Ne moom kat bañ taxee ci tribunal la mu ne non non non, musul wax ne dafa ëmb. Gis yor naa sa vidéo bi, mi ngi ci sama téléphone bi. Ñaari wax yoo xam ne yu uteewul. Ba pare Adji Sarr li mu def réew mi ak Adji Sarr li mu créé ci réew mi, li mu def ci réew mi, ndax par viol bu ñu demee ba nga xam ne nee nañu viol amul ci diggante kam ko sekkaloon. Man du ma jël kilifa gu mel noonu sax di ko takkaleeg moom. Moo tax ay waxam sax, wax dëgg Yàlla, man bëgguma ci sax wax.
Dëgg la, ok.
Waaw, parce que ay waxam loo xam ne du waxu dëgg. Adji Sarr laa la wax, gisuma lu koy teree dellu si fii ci Sénégal mu toog. Te Adji Sarr bis bu bëggee dee Billaahi wallaahi day ñëw Sénégal.
ak image ak photom bi génn.
Xam nga tàmm na man heure bu ma waxee ci moom, su ma waxee ci mère Sara rek, mère Sara dellu si.
Loolu la jaaxal na ma aussi.
Nee naa la foog mu def sortie, wane benn photo am, wane dara pour wane ne elle va bien. Dañ ko koy ñaanal Yàlla. Mais lu ñu bëgg mu leer, parce que ku mel ne Adji Sarr duñ ko bàyyee nii. Ndax bu ëllëgee mu taxawaat defaat loo xam ne tey Sénégal loxo bu ko gis rek, macha Allah, yuuxu. Parce que Adji Sarr dafa def loo xam ne ci réew mi, parce que boo xoolee li nga xam ne scénario la, yàgg naa la ko wax. Du defam te du xelam, ndax boo xoolee aji ni xelam sëggee du ku ñuy defal tic de préparé di ko takkal écouteur. Ndax aji keroog ba ko maître Kala mu sole robe noire et blanc.
Ban maître la?
Si discours am bi mu doon def, maître El Hadj Diouf, ma ne ba mu kaalawoo di takk écouteur ba ñu koy defal dictée préparé, mel ne ku koy digal naan ko waxal nangam, waxal nangam. Ci ngay xool xale bii rek nga sëngeem, da ngay xam ne ni kii du yëfi boppam, da ngay xam ne kii du ay mbiru boppam. Dafa am loo xam ne maquillé la, déguisé la, tegal ko li nga xam ne mooy scénario. Kon scénario yooyu nga xam ne moom lañ jëloon tegal ko li nga xam ne mooy Adji Sarr, tey mooy lii moo dellusi waat tey ci lii. Ma wax la ko tey.
Am na ñu ne Suisse mi ngi neex ci moom, parce que boo gisee déjà vidéo bi muy publier et tout ça.
Suisse mi ngi neex ci moom.
Waaw.
Waaw, Suisse goo xam ne boo doo génn circuler nit ñi gis la, soo génnee ci oto ngay dem dugg génn. Nga ne yow am nga asile, xanaa yow asile day yegg rek ñu may ko ko. Asile ñi fa nekk ay 5 ans Europe ak États-Unis, ñu bëri sax ñi ngi taxaw di xaar asile te amaguñ ko. Gis nga yow Abdou Khoudia, man daal gis nga waxu mère Sarr mii, bëgguma sax sama kàddu di ci sori, ndax dama xam ne li mu def réew mi, elle va payer les pots cassés. Adji Sarr, billahi.
Wallaahi dina jooy ci càmmoñam ba mu fees sot ci ndeyjooram. Aji dina wax.
Est-ce que nekkul sa wax ji ngay wax donc aji instant yi nekkul ci jàmm?
Déggoo li ma la wax. Xam nga tey gisal nit ki di solu rek taxaw takk ay lunettes am jaaga jaagare, benn instant nga dem mi ngi ci jàmm. Boo xooloon aji du mu tolloon, nga xam ne guddi gii kuy fanaanoo jooy la ba fajar.
Franchement waaye.
Barki Seydina Mouhamed bonoorul. Xam nga pare yenn saa yi mooy nga gis kuy ree te bëggoo. Pare yenn saa yi nga gis nit ku ree Abdou te bëggul.
Dëgg la.
Looloo ko dal, aji day ree reelu te bëggul. Maa la ko wax. Xam nga am naa chaque fois kuy ñëw naan tey bu tayee mu taxaw ne am na jëkkër. Bu gannaaw subaa mu ne maama ma koy may saabu, bu gannaaw suba mu ne sëy naag tubaab. A jëndee jël na ñaari xaj yi tuddee ko ñaari kilifa Sénégal. Bu gannaaw subaa mu ne am na asile. Bu gannaaw subaa tee mu waxaat nangam nangam ak nangam, ay waxam julliwul. Mais Adji Sarr mii ma gis, Yàlla may ma ko ci seet, wan ma ko ci seet, wan ma ko ci vision, may seet ci ndox, di seet ci kurus, di seet ci air bi, di seet ci bougie. Tubaarkàlla, di seet ci ndoxu géej, di seet ci ndoxu zam-zam, am 99 seet. Ma neexoon ne jàkk ci miir bi ñu bindal ma fii léegi ma wax. Barki Seydina Muhammad, aji bonoor damaa la ko wax. Aji ñaata kër la ne?
Kon day semblant quoi.
Barki Seydina Muhammad, nekkul ci jàmm, maa la ko waatal. Duma Yàlla de, te xale bu ndaw la, su ma sañoon mu nekk ci jàmm. Maa la ko wax, elle va payer les pots cassés.
Moom aji.
Waaw, dana ko gis de.
D'accord, mais dossier bi ci à chaque fois premier ministre Ousmane Sonko di ci àddu, ñi nga xamante ni seen dossier ñu ngi fi donc nekk bitim réew, du yàgg dara dañ ko tijji. Loolu tamit ban jàngat nga ci am? Est-ce que am nga yaakaar que ni dinañ ñëw?
Waaw, dossier yooyu dañ ko war a
Waaw, pas mal lu gis nañ sax temps yi passé mu ne Mame Mbaye Niang dina ñëw.
Mame Mbaye Niang la wax ne dina ñëw.
Dina ñëw, waaw.
Gisaguma ko de. Mame Mbaye Niang wax fi woon ne day tabaski si.
Waaw.
Bi mu ne day ñëw tabaski ba tey dañ koo gis.
Gisuñu ko de, waaw.
Réew moo xam ne yow nee nga yaa gañe, réew moo xam ne nee nga yow kat att nañ la ba ne la yëpp yow yaa ko féetewoo.
Yaa ko waaw.
Yaa gañe, yaa nekk ci jàmm, la moo la teree ñëw ci réew mi nga xam ne moom la dëkk? Du ma ne du ñëw de, new ma du ñëw, waaye man gisuma ko.
Mame Mbaye Niang.
Waaw, déedéet, gisuma ñëwam de.
Kon dossier bi nga ko tijjee, ñoom naka la ñuy def ba àtte leen?
Waaw, dossier bi dañu ko attewaat ndax bi ñu waxee, parce que bi ñu doxee seen atte, nee naa la juge yi atte daaw attewaat ren. Mënuñoo changé, ña atte woon daaw ñoo attewaat ren rek. Kon la ñu atte daaw ci article yi ñu sukkandiku woon ba ne Mame Mbaye Niang moo am dëgg. Bu ñu ko attewaatee rek, même article yi, yaakaar naa changement mënut a am. Waaye Yàlla àdduna di atte, Yàlla di doxal, di doxal, di doxal ba dossier ba yekk na ci loxo Sonko. Kon yaakaar naa ne danañ ko attewaat te danañ jox fi dëgg am, ñu xool ndax 200 millions yi danañ ko joxe wala duñ ko joxe. Parce que bu ñu nee nangam kat lii am na, lii la woon, te Ousmane Sonko boobu ba tey lam ci nar lam ci doon wax ba tey nit ñi ñu ngi ciy teg seen bët. Abdou Khoudia, nga war a xam ne kon lépp lu Ousmane Sonko doon wax du caaxaan. Waaw.
D'accord. Ngoné, bi ñu njëkk a wax ci Adji Sarr, amaana jamono jooju ñu doon wër image am, gisuñu ko. Nga ne ma bul yàkkamti, ndax aji nit ku bëgg buzz la, du yàgg dara ay photom wala ay vidéo am dina maam dina la teg ci li nga xamante
Waaw, ci loolu la xam nga man moom aji mën naa ne man rek lay topp.
Ok.
Heure bu déggee ma wax tey ne aji nangam rek, bu subaa wala gannaaw.
Jàppoon dafa dem ba miin génn wala miin buzz moo tax des fois mu dugal.
Non, bu miinoon buzz, xam nga moo lay wan ne aji fu mu toll nii taatam day tëgg sabar. Aji bu miinoon génn dëgg. Kon sorte yam daan def, nga xam ne bu ñu nee bëri day def vidéo wala mu wax. Daan toog ci taabalam di feccaka di way.
Di expliquer.
Yooyu mu daan def di expliquer, est-ce que gisati nga ko Abdou Khoudia mu def ko? Amatul. Yooyu mu daan def nga xam ne daan génn def sortie balancé wu ak yoo xam naa bu subaa sax tubaarkàlla mu def vidéo boo xam ne daa génn balancé wu tubaarkàlla tël ay xottu taatam jaayu. Ndax yooyu la daan def, man nag lay topp heure bu ma waxee tey ne aji nangam bu subaa mu génn. Mais Adji Sarr, képp ku la ne lépp lu fi xewoon ak ñoom Mame Mbaye Niang ak pa ba ñu dénkoon réew mi, Macky Sall bi ñu dénkoon réew mi, joxoon ko, faloon ko réew mi, réew mi di tàkk mu toog di seetaan. Parce que boo xoolee ci ay responsabilité am lañ.
Ok.
Jamono jooju ñun ci ay responsabilité Macky Sall lañ nekkoon.
Macky moom nee na bu bëggee ñëw ci réew mi amul kenn ku mun a tere.
Mais sénégalais la.
Ok.
En tant que président kenn mënu ko fay tere.
Ok.
Bu heure bu bëggee ñëw dina ñëw, waaye lenn rek lañ koy xamal.
Mooy.
Tey jii Senghor ba mu fi nekkee ci réew mi, tubaarkàlla macha Allah. Senghor musu fee toog ñu dénk ko réew mi mu ne am na dossier yu muy teg loxoom, am na yu mu dul teg loxoom. Senghor dénkuñu ko réew mi mu xool ba ay ndawu réeram réewam ay takk der ak population yi jàkkaarloo jàmmaarloo, Senghor def fi lool de. Abdou Diouf tubaarkàlla macha Allah. Diouf a ñoxo bàyyi Samba borom gaañ. Tubaarkàlla macha Allah def fi lool de.
Dëgg la.
Mu jéewul puso puso bi bëgg a réer ci loxoom Abdou Diouf. Ba tey lii am Sénégal ci ay loxo Macky Sall musu fee am. Billaahi wallaahi ci tàngu Abdou Diouf ñu ne deetawaay yi kii ñëw. Ablaye Wade ñëw.
Ablaye Wade ñëw.
Ablaye Wade ñëw tamit demeewul noonu. Tubaarkàlla macha Allah lii am réew mi. Réew mi ñu sangee ko deret. Réew mi ñaamaane yaraani suudu ala nit ñi xiif bay cofante ay bopp.
Ñiy sàcc ay terrain, sàcc ay milliards, def lu leen neex ci réew mi. Jël ay baadoole yoo xam ne tubaarkàlla macha Allah, ay fonctionnaires yoo xam ne def leen ay multimilliardaires, dañ waxante dëgg. Kon nag lii am ci ay loxo, mujjee puso, puso bi bëgg a réer sa loxo. Loolu musta am fenn ci réew mi. Kon nag réew mi kenn terew ko fi. Kenn terew la fi Sàll ngaari lam tooro. Yow yaa toog ba heure weeru koor jot, tubaarkàlla macha Allah, nga yëg sa avion, ñu ne la kaay nga ndogu. Xaaral nga ndogu, ndogu woo nga génn palais rek. Tubaarkàlla macha Allah, réew mi danga fay am ndey, am fi baay, am fi ay bàjjen, am fi ay tante, am fi lépp. Nga def fi 12 ans, réew mi defal la lépp. Moo tax su ma toogee ba tey te gis nga parti bi tasaguñ ko def ko daayira, ay ree damay jàpp. Ya réew moo xam ne Macky Sall réew mi defal na ko lu ne. Président assemblée, premier ministre, président, ban grade moo ko gën a fort fi ci Sénégal ci nomba tànk Yàlla suñu borom di joxe? Ak yeneen ak yeneen et cetera, duñ ci guddal. Ñaata nomba tànk lañ ko defal ci réew mi? Kon nam Macky loo namati? Macky loo namu toggantu ko ba mu des domadaa bu weex.
D'accord, comme fi ngay wax ba tey.
Suñu yaay Marème Faye Sall di la suppal, di la defal yu baax, namatoo dara. Réew mi dégg nga fi lu ne.
Waaye
Kon tey ku mel noonu tey bu toogee ba naan Sénégal boo fi bëggee ñëw dama fiy ñëwaat. Fii amul benn président buy wax loolu de.
Déedéet.
Kon boo toogee yow en tant que njiitum réew nga war a ne man réew mi boo fi bëggee ñëw.
Toogoon na doyal na sëkk Sénégal.
Waaw, léegi dama ne président bu dem ba naan su ma bëggee ñëw heure bu ne laa fi ñëw, kon yow lan nga am ci arrière passé ba xalaat ne réew ma fi ñëwee dara mës na maa dal? Mës nga ko dégg ci Abdou Diouf?
Déedéet.
Mës nga ko dégg ci Senghor? Mësoon nga ko dégg ci Ablaye Wade? Mësoo ko dégg ci keneen. Comme yow boo toogee ba naan heure ma fa bëggee ñëw dafay ñëw, kon moo lay wan ne am na tuuti barrage peut-être wala benn gàllankoor boo xam ne peut-être mën na la fa tere ñëw. Sall ngaari lam toora, réew mi yaa ko moom, tubaarkàlla, 12 at nga fi def. Bu liggéey bi baaxee réew mi xam nañ, bu liggéey bi baaxul lépp réew mi xam nañ. Kon sa réew mi tubaarkàlla yaa ko téye 12 ans. Kon boo demee boo war a ñëw ci réew mi, tubaarkàlla, kenn du la ko tere. Yaa toogoon ñu woor ba ngoon jot nga def passation de service. Jomaay dugg nga génn. Toogal nga xaar nagu toog ci réew mi nga xam ne fi nga juddoo yaroo fi, nga ne déedéet Maroc rek ilaa Maroc. Nga dem Maroc toog. Waaye kan moo la tere réew mi? Heure boobu bëggee ñëw, Sall ngaari lam toora, ñëwal ba mu neex.
D'accord. Aji, kon li ngay wax ba tey mën nañ ko xaar ci moom, dina génn wax. Pape Ndiaye sax moom it je pense que.
Billaahi wallaahi.
Est-ce que déggul sa wax?
Lii moom déggoo li ma la wax.
Waaw.
Révélation la boo xam ne man maa la ko plus tard dina wax, parce que xale bi dafa am loo xam ne da ko denc xolam. Te nee naa la gis nga mission yi buñ la koy joxal, bul yaakaar ne yow kasel yaay dem, déedéet. Dafa am ay lobby yoo xam ne dañ la koy dugalal. Dafa am ay mbir yoo xam ne dañ la koy dugalal, yoo xam ne pour da ngay am fit nekk gaster boo xam ne ragaloo dara. Te li ñu bëggoon sax, casting bi sax doo aji, la ñu bëggoon sax doo aji ñi vulgarité bi ñu doon ut. Sall ko bañ doon ut, wax ay bal yi ñu doon ut. Xale bu vulgaire, xale bu cekkati bu mën a wax ay bal, vulgarité bi ñu doon ut sax gis ñu ko ci aji.
Te aji nekkoon na ci loolu da tamit.
Déedéet, des na.
Wala daa des.
Des na. Aji mi ñuy defal dictée préparé mu takk écouteur teg kii ba aji dëgg bu ma bu doon guerrier dëgg. Nee naa la mission bi moo accomplir. Bu doon Adji Sarr dafa nekkoon ci dëgg, mu jàpp ne xale bi ñu violé, yow nan la yow civil dëgg nga nekk civil dong ci réew mi, yow ñu violé la, ki la violé nga war ko yóbbu ci yoon. Mais dama lay laaj lan moo ci yoonu ay ñi nekk ci nguur ba ñu jël la teg la ci kaw di la farfaral. Kon moo lay wan ne lii ñu nekk, Abdou Khoudia, du dëgg.
Ay caaxaan la.
Ay caaxaanu kese la. Parce que Adji Sarr, yow nee nga dañ laa violé, mais demal sa doxu viol yow kese. Mais la moo tax ñu jël la wutal la kër, ñu wutal la ay borom tëni, xaw ma ay sécurité yu lay garder, ngay génn ñu di la garder, jox la ay xaalis, te yow fi nga jaaroon ñëpp yaag ñëpp am ngeen problème xaalis.
Waxoon nañ Sax sécurité des fois dañ koy bëgg a sàkk moo yooyu ay waxu Adji Sarr la.
Waaw. Ay waxu Adji Sarr la de. Audio MC Niass it ay waxam la. Kon lépp ay waxu Adji Sarr la. Dañ maa violé, ay waxi Adji Sarr la. Viol boo xam ne lañ ci wax, wax nañ ci lu leer nañ ci 24 heures yi, kii kenn sa yow ko. Kon xanaa fa la wax ji waroon a jeex, xaayaan ku dégg séeréer. Yaay ñu jopp wax ji di ko tourné ko di ko tourné waat, mais lépp lépp ñu ko tegoon. Billaahi wallaahi seen kaw lay tuuru. Maa la ko Adji va payer les pots cassés, moom ak li nga xam ne mooy complot bi. Te bu bëggee wax, génnee li nekk ci yaramam, lii nguñ nguñi jàpp règle mi, lii nguñ nguñi jàpp boppam bi, lii nguñ nguñ jàpp yaramam bi, il fallait que mu dindi, parce que dañ lay dugalal ay jinne lobby, dañ lay dugalal ay jinne franc-maçonnerie yoo xam ne tey ñoom ñoo lay manipuler ci saa su nekk. Li ma la wax du dañ, dama ko xam bu baax li may wax.
D'accord. Ngoné, dañuy dellu ci Farba Ngom. Donc moom ak Tahirou Sarr, donc li taxoon ba tey jii ñu ngi ci biir kaso bi, ah donc ci 125 milliards yi.